Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal àq, di leen baal àq, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Ginnaaw bi ma nuyoo Mamadou Diouf si bunt bi, maa ngi lay jaajëf bu baax a baax, di jaajëfal Nourou Daare liggéey mi si bunt bi. Donc di xam ne ni tey la mardi le 11 novembre 2025. Fi ñu commencé information yi mooy fële sa États-Unis. Donc situation bi nga xamante ni moo nekk Ukraine, moom Donald Trump dafa xam ne ni nekkul menace pour troisième guerre mondiale jóg. Loolu la Donald Trump xamle. Donc nee na te financement bi nga xamante ni ñoom Ukraine ñoo ngi koy jot, nekkul États-Unis moom moo leen koy jox, mais coalition bii di OTAN ñoom ñoo koy jox Ukraine. Aussi li mu bokk na si li mu leeral moom Donald Trump, nee na ñoom dépassé wuñu benn xaalis pour Ukraine, mais OTAN si seen bopp ñoom ñooy dajale pour jox Ukraine ay munitions. Comme fan démb, xam nga démb, xam barki démb rek maa ngi koy jàllale, ñu ne am na benn quantité de bu toll si 5 milliards de dollars. États-Unis daf ko mujjee bloqué ndaxte paiement bi moo jaarlu yoon, maanaam ñëpp daal joxewuñ li ñu war a joxe, te daf ko waroon jébbal waa OTAN. Léegi loolu noonu da ko mujjee bloqué moom États-Unis. Léegi munitions yooyu moom la OTAN di jël di ko jox waa Ukraine. Donc moom président, moom Donald Trump nee na bu fekkoon ni moom moo nekkoon président États-Unis, kon guerre bi du am mukk. Loolu la xamle. Ba aussi tamit nee na loolu moo tax guerre bi nekkul sama guerre. Aussi tamit guerre bi du menace mukk, maanaam Ukraine du tax ñuy dugg ci guerre mondiale daal. Loolu la bëgg a wax, mais Ukraine mi daal du tax ñuy dugg ci guerre mondiale. Kon c'est-à-dire que Ukraine moom moo ci loru ak européens yi. Donc moom Donald Trump loolu la xamle ginnaaw fan yi yëpp gaay bi ñuy def ay essais nucléaire rek yooyu. Moom de li mu wax leer na. Donc booy xool moom bi mu ñëwee rek, automatiquement dafa wax ni ñoom OTAN, seen coalition biir OTAN, nan seen PIB nañ ko jëlee 2% yóbbu ko ba 5%. Léegi 5% yooyu nag moom la ñuy utiliser di si jox financement waa Ukraine. Loolu moom moo tax Donald Trump xamle woon loolu, comme bëgg nañu continuer guerre bi. Léegi nag business la boo xamante États-Unis moo si gis boppam, européen yi di si loru. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International, moom président Nicolas Maduro dafa xamle ni ñoom waa Venezuela li ñu war a def mooy que ni jàng tactique gu waa Vietnam jamono yi nga xamante moom la ñuy xeex ak États-Unis. Ba tax na daal nee na tactique gu vietnamien yooyu daal ñoom man gis na ni bu fekkee ni jël nañ ko, dinañu gën a préparer wu ñoom waa Venezuela si attaques yi nga xamante ni ñoom waa États-Unis doon na leen ko mi ngi koy waajal boobu ba léegi. Donc nag waa Vietnam ñoom bare na ay tactiques yoo xamante ni doon nañ ko utiliser. Dem na ba am na tactique yoo xamante ni yin si ràññee rek mooy que ni am na daan nañ piéger soldats américains yi comme xaal ni ñu def si ay bombe grenade. Benn bi moom la ñuy def grenade yu bëri, bu ko defee soldat bu ñu gisee dañu yaakaar ni xaal la, buñ ko yëkkatee rek mu explosé, ñu dee. Am na yoo xamante nag kooko ay kooko la ñuy doon, kooko yi dañ koy sànni si ndox mi, mais dafay ànd ak ay soldats. Léegi bu ñu sànnee koko yi ba pare, armée américain yi dañuy dóor koko yi, ndax boo koko boo ko xaree, boo ko sànnee si ndox, da ngay gis ni mel na genre day tëmb si kaw, day tëmb si kaw. Léegi nag dafay am yoo xamante ay nit réel lay doon. Léegi américains yi bu ñu dóoree ba pare, nga gis nit réel yi soog a ñëw.
Ma bu ko defee dañu dem ba agsi si Américains yi, rey si ñu bëree bëree bëri. Léegi li ñaar yooyu si benn la, ñaar la si tactique yi nga xamante ni xam nañ ko si guerre Vietnam ak États-Unis. Ba États-Unis daw, mais ñoom États-Unis li joué nañ ko seen film yu bëri di wane ni ñoom ñoo gagné guerre bi, mais guerre boobu moom dañ ko daw. Léegi Nicolas Maduro nag li mu bëgg mooy que ni ñu jàng tactique gu vietnamien yooyu pour yokk seen xam-xam. Ba tey bokk na ci information yi ci groupe SM Info International, deux mercenaires colombiens yi moom la Russie condamné 13 ans de prison. Donc ñoo ngi leen àtte ci tribunal République populaire bu Donetsk, ginnaaw bi nu leen jëlee Venezuela yóbbu leen Russie. Maanaam ñii ay Colombien lañu, mais dañu signé woon ak waa Ukraine contrat. Les contrat bi mu jeexee nag, dañu dawoon dem Venezuela. Léegi si noonu si la leen seeni proche kii la, si la leen seen proche boole, ñu clamé leen daal ak waa kiiwu justice wu Venezuela. Donc ñu arrêté leen. Bi leen arrêté, ñu yóbbu leen, delloo leen, yóbbu leen Russie si Donetsk. Fa la leen àtte. Ba leen àtte, ñu tëj leen 13 ans de prison. Donc kenn ki mi ngi tudd José Aron, kenn ki tudd Medina Aranda ak Alexandre Ante. Ñoom dañ leen accusé que ni dañ doon xeex ci côté force armée ukrainien bi, nekk ci bataillon bu Kara Karapachina, ci bataillon boobu la nekkoon en 2000 novembre 2023 ba juillet 2024 ci la seen contrat jeex. Après ñu donc ginnaaw bi ñu enquêteur russe yi nee na ñooñu ñoo ngi leen jàpp Venezuela, ginnaaw bi leen autorité russe yi laajee ndax ñoom Venezuela ak Russie dañu am accord lu jëm si wàllu, comme ni ñu ko waxee, Russie bu amee ñu mu soxla biir Venezuela te nu def lu tax ñu àtt leen bu nekk biir Venezuela, waa Venezuela dañ koy jël jébbal leen ko Russie. Donc ñoom neenu seen proche yi, ñoom ñoo seen proche yi bokk na si ñi leen clamé. Donc Russie neen waa Russie aussi ñoo leen njëkk identifié ñooñu. Donc Russie nee na te nee na Russie yàgg na di accuser que ni Ukraine dafay recruter ay mercenaires latino-américains, notamment waa Colombie, jaarale ko ci ambassade Colombie bi nekk, ambassade Ukraine bi nekk biir Colombie. Donc tribunal bu Donetsk nag déjà rendre na plusieurs condamnations similaires pour ressortissants colombiens yooyu di te nu arrêté leen, ñu condamné leen 28 ans de prison. Tribunal ko kii procureur bi loolu la xamle woon, mais 13 ans de prison la leen mujjee tëj. Ba tey bokk na ci information yi, Conseil islamique bu Nigéria ñoom ñoo defoon benn jàkkaarloo taskatu xibaar yi. Si la ñu xam ne ni génocide bi ñuy wax ni dañ koy def ci kaw chrétiens yi, ay kàcc la, ay kàcc la yoo xamante ni dañ koy amal. Donc principal naan principal organe islamique yi, maanaam coalition islamique yu Nigéria yi, ñoom li ñu xam ne mooy que ni massacre chrétien yi ñuy wax dañuy accuser Nigéria. Donc te pourtant nee na acteur pro israélien yi ñoom crise bi am biir bande Gaza moom lañu bëgg a tourner indi ko biir Nigéria, te loolu yëpp ay mensonge la. Donc nee na depuis des années ravage, ay attaques brutales mi ngi am te waa Boko Haram di ko amal. Donc nee na milice yu yii di ma milice yu pël yi nga xamante ñoo yor ay armes, ñoom ñooy ciblé régulièrement village yu.
Village yi nga xamante ni ay chrétiens dañ fa dëkk, di leen faat faat yoo xamante ni daal kenn rafetlu ko. Donc conseil islamique yi ñoom li ñu xam ne mooy que ni violation yi nekkul terroriste religieux, maanaam nekku ni ay ñoo xamante ni daal dañuy xeex pour diine, mais dañuy xeex pour changement de climatique. Donc si jamono jooju Donald Trump nee na boobu ba léegi Donald Trump mi ngi xamal waa Nigéria di leen tuumaal naan ñoo ngi si def ay surveillance biir Nigéria, ni nan leen nanu may liberté religieuse chrétien yi, sinon dina réagir rek yooyu. Te noonu nee na loolu yëpp ay ma ay kàcc la, du lu dëgg daal. Nee na yooyu yëpp daay propagande la. Ñoom coalition islamique bi nekk biir Nigéria ñoo doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi, si la ñu xamle loolu. Ba tey bokk na si information yi. Seydina Dieng maa lay jaajëfal, di jaajëfal Seydi Nourou Daarayni Gueye, di jaajëfal aussi Ahmadou. Donc fële sa bande Gaza, ne bande Gaza daal côtier yi Égypte ak Turquie ñoom ñoo bëgg nekk côtier, maanaam daal pour defaraat bande Gaza. Nee na waa Ankara ak Caire ñoom gisee nañ si àllarba ji pour wax lu jëm si wàllu cessez-le-feu pour ñu defaraat bande de Gaza après guerre bi. Donc bu ñu sukkandikoo si ministre bi yor wàllu affaires étrangères Hakan Fidan, neen jot na recevoir homologue bu Égypte ñu naan ko Badr Abdelatty biir Ankara pour ñu waxtaan lu jëm si wàllu ba trêve bi am biir Gaza, surtout ñu defaraat bande de Gaza. Donc deux pays ñoom li nu bëgg, ñoom deux pays participé woon nañu si médiation cessez-le-feu bi nga xamante ni doon nañ ko waxtaane. Donc waxtaan yi amoon seen diggante ak États-Unis, ñoom te kii woon nañ si. Donc li nekk seen bëgg-bëgg daal mooy que ni defaraat Gaza après guerre. Donc Israël, yoon bi nga xam jël na ko muy accord digganteem ak palestiniens yi, ne nan ko li nu bëgg mooy ñu respecté ko. Moom ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Turquie moo wax loolu. Donc ñoom Turquie daal neen seen premier plan mooy guerre bi arrêté, bu ko defee ñu financé Gaza mën ko defaraat. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom Lavrov, moom mi yor ministre bi yor wàllu affaires étrangères bu Russie, dafa xam ne ni moom daal gisul Britannique yi naka la ñu mën a setale seen bopp si détournement bi nu bëggoon def si benn avion MiG 31. Moom nee na ñoom waa Royaume-Uni ñoom ñoo bëggoon détourner seen benn avion MiG 31. Donc ñoom dañ doon def benn tentative pour détourner avion boobu. Ba tax na bu ñu sukkandikoo si waa FSB, ñoom neenu andi nañu ay détails yu bëri si mbir moom, que ni daal naka la Britannique yi bëggoon amee pouvoir pour détourner avion boobu noonu, détourner avion Russie boobu. Mais ñoom waa Russie nag xam nañ ni waa anglais seen bopp ñoom ñoo ko bëggoon def, mais def nañu seen man-man, mais mujjul sotti. Ba tey bokk na si information yi si groupe SM Info International. Moom Loukachenko dafa joxe ndigal ministre bi yor wàllu affaires étrangères pour ñu waxtaan digganteem ak ñoom Lituanie pour ñu ubbi seeni frontière. Donc wax nag Maxime Ryabkov pour mu organiser benn waxtaan ñoom ak parti Lituanie pour ñu normaliser seen situation, pour ñu mën a reprendre at maanaam seen demal ak dikk ñoom ñaari réew yooyu. Donc bu ñu sukkandikoo service presse bu Loukachenko, dañu xam ne ni ñoom dañoo proposition, teg na benn proposition pour régler problème bi, régler crise bi. C'est Am ak seen frontières yi. Donc nee na Lituanie, représentant am yu Lituanie autorisé nañu pour ñu ñëw participer si waxtaan yooyu. Donc nee na coordini, maanaam ki jiite waxtaanu, ki jiite autorité Biélorussie yi, assuré na ni secrétaire conseil sécurité bu bii di Alexandre Volkovich dan si teew. Surtout nee na waxtaan yi ñoo ngi ko war a amal biir Minsk. Donc nee na den commencé, ndaxte camion Lituanie yi bëri ñoo ngi stationné si parking yu Biélorussie, ñu leen di surveiller. Dañ leen interdit pour ñu départ ndax frontière bi dañ ko tëj. Donc ba tax na waxtaan yi daal gis nañ ni dina amal solo trop waa Lituanie. Donc nag leenu nee na bu fekkee ni nag d'accord nu, lu mën a nekk la ñu confisquer véhicule yooyu nga xamante ni waa Lituanie ñoom ñoo ko moom. Ba tey bokk na si information yi, ñoom waa Qatar dig nañu waa Haïti ni dinañ leen jàppale lu toll 44 millions de dollars pour jàppale leen lu jëm si wàllu sécurité ak ay ak victime yi nekk biir Haïti. Ginnaaw bi mu jógee Qatar, moom Laurent Saint-Guir moom dafa annoncé ni Qatar nee na am nañ engagement pour surtout pays golfe yi pour ñu financer projet yi am biir Haïti, moom li jëm si wàllu santé ak logement ak jàppale aussi tamit policiers yi. Aussi tamit dina leen jàppale lu jëm si wàllu déplacement interne. Neen loolu yëpp ñoom waa Qatar neen dinañ si jàppale waa Haïti. Ba tey bokk na si information neen Chine, lu jëm si Chine tere na exportation matériel terre rare ñu koy yóbbu si entreprise militaire yu américain yi. Bu nu sukkandikoo si Wall Street Journal, neenu Chine interdit na ko. Neenu Pékin mi ngi préparé pour benn plan muy bloqué ak sa société yi nga xamante ni ñoo am lii ak armée américain yi, lu jëm si wàllu matériel stratégique yi essentiel comme fabrication arme, ay radar, ay système de défense yi gën a avancé si actuellement nii. Nee na yooyu daal Chine bëgg na bloqué terres rares yooyu. Donc même temps Chine mi ngi compter pour accélérer autorisation pour entreprise civile yi pour ñu minimiser am impact ci économie interne bi. Donc décision boobu mu nekk décision potentielle boo xamante ni mën na andi escalade entre rivalité technologie militaire chinois. Donc États-Unis nag ñoom seen armée beeg yooyu, surtout terres rares yi, ñoom bare na li ñuy jéggaani. Ñoom États-Unis li ñuy jéggaani neen toll na si 44 % si li ñuy jéggaani ñoom États-Unis. Loolu la ñu xamle, mais amaana sax mën na ko weesu, ndaxte ñoom il faut ñu jéem ko rafetal. Mais lu jëm si wàllu ressource, ñoom États-Unis Yàlla dafa leen nattoo que ni ñoom amuñu ko. Moo tax lu si bëri dañ koy jéggaani si Chine, te Chine en général bare na mine yi am terre rare yu si bëre, Chine moom moo ko gagné si àdduna bi yu si bëre. Loolu moo tax Chine ëpp doole États-Unis si lu jëm si wàllu technologie ak yu mel noonu. Donc looloo tax ñoom Chine commencé di si bloqué États-Unis terres rares yi nga xamante ni mën na defar ay fabrication arme radar rek, ay système de défense ak yooyu. Lu jëm si wàllu terres rares yooyu daal, ñoom Chine dañ ko commencé di bloqué te ni bu mu dematee États-Unis. Ba tey bokk na si information yi su groupe SM Info International. Ñoom gouvernement bu Allemagne neenu 2026 bi bëgg nañ jàppale Ukraine. Li ñu daan jàppale Ukraine bëgg nañ ko yokk en 2026 bi. Neen bëgg nañ ko yóbbu ba 11,5 milliards d'euros, ñoom waa Allemagne. Donc gouvernement fédéral bu Allemagne neen intention boobu la ñu am.
Donc ne loolu nag ñoom dañ koy dimbalee Ukraine pour agression bi nga xamante ni Russie mi ngi koy teg seen kaw. Bu ñu sukkandikoo si ministre bi yor wàllu finance, neen loolu ñoo ngi préparé pour waxtaan projet boobu, projet Ukraine 2026 boobu. Ñoom nag fi ñu koy waxtaane mooy Assemblée nationale bu dee Sénégal, bu dee ñoom nag Bundestag lañ koy wax. Donc bu ñu sukkandikoo si source gouvernementale boobu, nee na fond bi li nu bëgg ñu mooy ñu jënd si ay artillerie ak drone ak matière de blindé ak restriction du système de défense antimissile Patriot. Neen loolu bokk na si li ñu war a jënd si xaalis boobu ñoom waa Ukraine. Ba tey bokk na si information bu ñu sukkandikoo si Kiev Post, dafa xam ne ni dañoo amal benn source bi ñu am si administration américain yi. Ñoom daal ñoo ngi cherché pour dàq résolution bi nu war a amal biir ONU mu jëm si wàllu formulation pour ñaawlu soi-disant que raison ya xamante ni Russie jël na ko si Ukraine. Donc nenu administration Trump bi ñoom ñoo ngi cherché pour dàq loolu. Donc bu nu sukkandikoo journal Washington, journal Kiev Post dafa xam ne ni Washington mi ngi insister également pour supprimer bépp point confirmé boo xamante ni daal pour jàppale intégré maanaam territoire Ukraine. Nee na ñoom États-Unis ñoo ngi loolu tamit bokk na si li ñuy dàq kër ni daal Ukraine li mu bëgg mooy États-Unis nangu que ni dëkk yi nga xamante ni Russie nangu ko, nangu naka États-Unis jàppale leen pour que ni daal ba léegi si Ukraine la bokk. Léegi nag administration Trump bi dañu dafa am ñoom bu ñu sukkandikoo si Kiev Post, dafa xam ne ni daal am nañ benn source boo xamante ne nu administration Trump bi dafa bëgg a bañal Ukraine loolu. Nee na bu nekkee lii bu amee mu nekk beneen signal boo xamante ni ñoom États-Unis elo kii nañ ko wan nañ ko ginnaaw intérêt Kiev muy lu jëm si wàllu moment diplomate ñu. Donc journal bi nee na tamit nee na nekkul première fois États-Unis bañ soutenir Ukraine lu jëm si lu mel noonu biir ONU, ndaxte février 2025 États-Unis ak Russie ak Biélorussie ak Corée du Nord ñoom doon opposé woon si benn résolution boo xamante ni mi nga amaloon ONU pour maanaam ñu ñaawlu Moscou déclenché bi nga xamante ni déclenché na ko guerre digganteem ak Ukraine ak ay alliés. Moo tax journal bi ni daal États-Unis daal Russie la gën a la àndaloon si jamono jooju, maanaam dañu tegoon benn résolution biir ONU pour ñu ñaawlu Russie dal gi nga xam dal na ko si kaw Ukraine, mais États-Unis ñoom ñaawlu wuñu ko woon, maanaam àndunu si résolution boobu, ñoom États-Unis àndunu si. Moo tax journal bi ni nekkul première fois États-Unis woon ginnaaw Ukraine si say ay intérêt. Donc allié Ukraine yi fidèle daal moom bokk na si Grande-Bretagne ak Allemagne ak Japon ak Australie. Ñoom ñoo jàppale woon Ukraine si document boobu nga xamante ni bëggoon nañ ko jàllale février 2025 biir ONU. Ba tey bokk na si information yi, bu ñu sukkandikoo journal Politico, moom premier ministre bu Slovaquie dafa Robert Fico dafa woo commission européenne pour ñu disposer également de pour ñu bloquer, maanaam ñoom dañuy voter pour xaalisu Russie bi nga xamante mi ngi si banque européenne ñu jox ko Ukraine. Donc ñoom ne moom ba ñoom waa Slovaquie li ñu bëgg mooy que ni commission Union européenne ñu bloqué loolu noonu ñu bëgg amal. Donc Slovaquie mi ngi nee na moom du participer si benn schéma boo xamante ni mu jëm si wàllu juridique financement boo xamante ne confiscation lay doon lu jëm si wàllu active gel yu Russie yi. Nee na ñoom duñ si teew pour jël xaalisu Russie boobu dépense si Ukraine. Loolu xam ne moom Robert Fico aussi tamit xam le na ni Xaalisu Russie boobu ñu bëgg financer Ukraine, même bu fekkee ne dañ ko jox Ukraine tamit, du weesu lu dul 2 ans mu jeex. Ba tey bokk na ci information yi fi ñu koy jeexalee mooy Benjamin Netanyahu. Benjamin Netanyahu dig na ni waa Hamas dina leen désarmer. Premier ministre Israël dafa déclaré ne mouvement boobu nekk biir bande de Gaza dina leen désarmer complètement, dana leen démilitariser privé, maanaam dana leen démilitariser ci suuf potentiellement aussi. Nee daal dina leen démilitariser ci suuf wala rek mu def ko ci kaw ci par force. Neen daal loolu moom alakule yàlla fa mu am moom, loolu la xam ne moom Benjamin Netanyahu, ndax nee na Hamas daal moom faaw ñu désarmer ko, mu jóge foofu complètement. Loolu la Benjamin Netanyahu xam ne. Donc maa ngi jaajëfal ñi ma àndoon si information yëpp, Seydina Dieye ak sëñ Saliou Thioub ak Nourou Daare ni Gueye Magatal bi sëñ Saliou, di jaajëfal aussi Ahmadou, di jaajëfal sëñ Daouda, sëñ Jililo, sëñ Babacar Lo, di jaajëfal aussi sëñ Bamba, di jaajëfal aussi sa mbokk yëpp, sëñ Babacar Mbaye ak sëñ Cheikh Mbacke, ñoo leen jaajëfal baax a baax. Donc fii leen di yamale information, di leen wax ni jàmm ak jàmm, yàlla na Yàlla sàmm ba suba ak jàmm, incha Allah.
Asalaamaaleykum waa groupe Thiès Info, maa leen di siyaar. Maa leen di siyaar, di siyaar sëñ Youssou, sëñ Babacar, maa ngi siyaar waa kër gépp. Mais nag benn affaire muy lu mat a bàyyi xel, gis nga, maanaam gis nañ ni diine ji dañ koy mbubboo rek, mais dunduñu diine ji à 100%. Ba pare ñii seen diine ji fi mu leen yàpp mooy soloo ko simmi, yére bu ñuy sol la rek, buñ fa paree simmi ko teg fee. Yaa ngi dégg? Buñ bëggee am luñ tourné wala ñu bëgg am benn sabotage buñ def wala ñu bëgg am déstabilisation buñ def, sol yére bi. Xam nga li ñuy wax, message bi ñuy jàllale, ñu jàllale ko si yére bi ñu sol. Comprendre? Ku leen xool ak colin bi ñu col, colin ñu jullit la, colin ñu nit ki yiw. Bu ko defee yow da nga leen di adressé ne leen gis nga waa l'islam, comprendre? Gis nga waa diine, maanaam comme ni ma ko mën a expliquer si gàttal boobu, maanaam ñii seen diine yére bu ñuy sol laaka si mais seen yi ñuy saxal nii, seen koppati yi ñuy sol noonu, foofu de seen diine. Mais boo mënee imaginer dugg si biir juma wala jàkk ak juma ji moketem taaru yi nii, amoo si benn xalaat lu dul nekk si biir di cëppi cëppi mel ni ku nekk salle de entraînement. Non, juma li taxu koo jóg.
Salaamaaleykum waa groupe bi, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay baax a baax. Waaw, tubaab mi ne maa lay nuyu di la ziar. Kii bii nii xanaa mooy bi nu daggee bopp yi tege ka à côté, mel na ku leen di ndax armée Mali ga ni mu leen def moom jéggi na dayoo quoi.
Salaamaaleykum waa groupe Seneinfo, maa leen siyaar si yëpp ma fekk si bunt bi, siyaar naa la, am nga jàmm. Mais gis nga information yi tubaab bi di joxe nii, billaay ku si sukkandiku bu nekk di nga waaye, parce que ñii daray lu information bu leer bu palpable duñ ko teg si table. Seen bakkan la ñuy waxee rek ak li leen neex, ñoom moom la ñuy forcé ñi.
Oui Bass, nagam ça va, yaa ngi si jàmm? Ah, en tout cas daal occidentaux yi ñoom, moo xam mu feeñ moo xam mu nëbbu, ñoom moom ñoo ngi si Mali, maanaam ñoo ngi si kaw Mali ak Burkina ak Niger. Waaw, mais nag des fois ñu mane ay information yoo xamante ni dañuy jéem a tiital waa dëkk ba yu mel noonu. Mais daal guerre médiatique moom ay nañ si moom fan yii, surtout fan yii nag moo si raw, ndax États-Unis wax na ne ay doomu réewam nanu quitté Mali nu mu gën a gaawe, Allemagne noonu, France noonu. Pour wax la ñoom ñëpp ñoo bokk même politique. Seen politique du dara lu dul rek jéem a daaneel gouvernement militaire. Waaw, première vidéo bi moom mooy gars yi waa force Mali yi ñoom ñoo ko nangu.
Ñoo ko nangu si terroriste yi. Pour wax la que ni malgré que gars yi li ñuy wax naan Mali dafay daanoog lii ak laa, mais teewu daal force FAMa yi ñoom ñoo ngi continuer seen liggéey. Moto yi yëpp ñoom ñoo ko nangu. Aussi tamit photo bi suuf ñu naan que Abou Salam Omaru, moom commandant bu haute, maanaam commandant bu mag la si jihadis yi. Ñoom États-Unis sax doon def seen cinéma ni képp ku leen andil boppam dinañ la jox 18 millions de dollars. Pour wax la ñoom dañuy former seeni bandi ba pare di teg xaalis di wane ni daal ñoom nekkul ni ñoom ñoo ko teg comme bandi wala affaire, ndaxte jihadisme yi yëpp ñoom pays yu mag yi ñoom ñoo nekk ci ginnaaw. Mais daal commandant bi nga xamante ni États-Unis mi ngi doon wax loolu daal moom rey nañ ko, Abou Salam Omaru.
Waaw sëñ Mbodj, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la jaajëfal bu baax ci information yi, macha Allah. Waaw, xabaar yu mel nii daal moom moo dàq moom, yu mel nii daal neex na lool. Léegi jihadiste bi nga xam ne moom la américain yi doon laaj bopp bi, moom Mali militaire dañ ko jàpp wala dañ ko rey?
Ziar nañ leen ba ñu nañ ci jàmm rek. Liggéey leen dal daal seddu rek. Tubaab yi ñu leen di xeex, seen yéen dëkkandoo tam di leen xeex. Ñu ne ko leen dal gi daal seddu rek. Mais yaakaar naa jamono yi ci ginnaaw am na benn njiitu terroriste bu ñu rayoon tam koo xam ne américain yaakaar naa dañ ca tegoon xaalis bu bari ci bopp bi. Waaw, taar Mali bi moo ko rey.
Oui, nuyuwaat naa leen baax, bëgg ma Bamba, maa lay nuyu. Tubaab mi nam non rey nan ko, ci dañ ko rey si li bu nu sukkandikoo si information dañ ni rey nan ko. Ah, bëgg Bamba, gis nga de Mali de wax dëgg Yàlla ay voisins am rek ñoo ko mën a jàppale. Xam nga li quantité moto yi yëpp jóge wuñu si kaw jaww ji ni cëpp biir fii touriste yi nekk. Si voisin wu malien yi rek lañu jaar, dëkk yi wër Mali rek lañu jaar.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ Youssou, na ngeen def? Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Ah, moto yi kay fi muy jaaree xamees na ko, Côte d'Ivoire ak Algérie rek. Algérie moom boppam la fa nekkal, boppam ko tax di xeex. Bu dee Côte d'Ivoire, France lay xeexal, France lay xeexal moom, loolu la. Ñaar yooyu, ñaari dëkk yooyu dong ñoo ko soxla.
Maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Fi mu toll nii vidéo bi li tax ma wàcc ko nii, maanaam kii ab sportif bu nekk Afrique du Sud, sud africain la, mais réaction bi ci Ibrahima Traoré def man moom moo ma neex quoi. Dama xam ne bu doon Sénégal am na ñëw bu soobee Yàlla. Mais réew yooyu non seulement looy mën di wax ak ñoom diine bàyyi nañ ko xel quoi, muy Burkina boobu noonu ba ci Mali gi. Mali fan yii am na benn fecc boo xam ne dañ ko faa génnoon, mais man maa dégg seen président bi fa toog mun interdit na fecc boobu noonu. Xam ni ko ñii xawma leen Sénégal rawee, mais diine moom man jàpp ma ni ñun am na rawee nañ leen ci genn raw quoi, surtout seen président yi nii. Damay gis lu bare bare bari actualité bi ñoom dañ koy topp à temps. Te man kii li ma leer moom bu doon Sénégal la bëgg a ñëw na dugg suñu réew mii nii. Waaw, ndax fii xawma soirée Pape Diouf loo xawma mooy femme boobu noonu te xaw na kii rek bëggoon na ñëw Sénégal gii nii. Bu doon Jamra na dugg suñu réew yi, bu doon Jamra na ñëw suñu réew yi. Mais man nii kii daal neex na ma trop ci wàllum diine quoi, parce que am nañ ñoo xam ne yàqum réew rek. Kii am na lu bari ñu koy tuumaal xañ na.
Oui, nuyuwaat naa leen, sëñ Moustapha, maa lay ziar. Ah, gis nga réew pour mu mën a jag, il faut que nga yar population bi d'abord. Lépp loo xamante ni gis nga ni diine da ko tere, te yaakaar naa ni diine christianisme ak mën nañ wax ni diine daal, diine moom ñu ànd bañandoo lépp, mais am na lenn si diine yi daal ñoom mooy ñi nga xamante dañoo rax li naan diine joo gis am na ñu leen rax, ñooy ñoom ñooy jéem a yolomal diine. Mais ne diine ji tax ñu naan diine muy diine juif ak yëpp, ndaxte maa ngi seetaan tey rek benn juif muy xamle ni Seen ki maam Ibrahima musulman la woon. Pour wax la, mais par rapport ak yeneen juif yi, l'islam ak gis l'islam ak ku leen rey lan yemale. Loolu moo tax booy xool ki gagné mairie New York gagné ko, ndaxte juif ya fa nekk te ni pratique juif dëgg, ñoom ñoo bokk nañ si ñu ko jàppale. Waaw, mais daal réew daal pour mu jag, il fallait que ñu gis la nga ji ngay dox si loo xamante ni moom la Yàlla bëgg ak nga koy digal si sa biir réew. Waaw, nga yar say doomu réew daal ba baax na si trop.
Xam salaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ Youssou bëgg ñebe, na nga def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Sëñ Youssou, xam nga affaire bi li koy faj du loolu. Li koy faj affaire bi idéologie la, idéologie la boo xam ne nii dañ koo jëlee ci ay nit andi ko fii, muy diine joo xam ne nii xam nga suñ mag ñi fi ñu rawe woon mooy ba islam ñëwee dañoo jëne naar gi ba mu set wécc wécc wécc, jël islam gi kese kese kese, dëppale ko ak seeni aada ak seeni dundiin ak seeni jikko yu baax ya ñuy fekkan ñu am ko. Waaw, ñu téye ko. Léegi nag loolu moo jeex léegi. Léegi jàngi ñiy jàng dañoo jàngeetul fii, dañuy dem jàngi feneen. Bu ñëwee dañuy àndaale aada, dana andi xam-xam sax xañ na, waaye xam-xam ba ñuy andi dañ cey boole aada, boole ca idéologie, boole ca yoo xam ne nii buñ ko indee ba koo pratiquer fii, ñi fi fekk duñ leen teg aw nit. Waaw, parce que lu la ci waay mën a wax lu ne, naar bakkan moo dul dara ci moom, naar rey nit moo dul dara ci moom, bakkan du dara dara ci naar. Waaw, loolu moom seen jikko la. Waaw, naar moom bu wutee yow rek mën na laa rey, loolu moom seen jikko la. Yéegi nag jikko yooyu yëpp nag boo demee yow yenu ko andi ko dugal ko ci diine ji, loolu mooy problème bi. Mooy problème bi. Ñee nga gis ñëpp la ñu gëm, ñi ñu gëm nekkuñu juddoowuñu Mali, gëmuñu seen maam yi nekk Mali, ñeneen lañ gëm, ñeneen lañ gëm. Parce que ba ñu dikkee la ñuy njëkk a def, ba ñu eggee Tumbuktu, seen bàmmeeli maam yi nga xam ne borom xam-xam lañ woon ñoo fa tasale war tasaare woon islam, bàmmeel yooyu ñu lañ njëkk a daane, te bañ koy daane neexut tubaab yi, ndax ñoom patrimoine lañ ko defoon. Ba ñu koy daane neexul tubaab yi, lépp la ñu daane tasaare ko. Waaw, tubaab yi moom boo xambee xeex ñu jaay la arme wala ñu lebal la. Waaw, dañ lay lebal moom saa yoo jekkoo réew ma ñu mang kii ba fayee ko. Waaw, waaye am na loo xam ne li may wax rek, am na yoo xam ne tubaab mënu koo def ci boppam nit, boppam jullit mënu ko cee def. Gëm loolu na la boo dee dem àjjana moom, lii xeex bi boo ci dee dem àjjana, loolu tubaab mënu koo def ci boppam nit, loolu tubaab mënu ko cee def. Maanaam jaxase Mali nag moom France bañ ko fa génnee moom ci loolu la taxaw tem. Algérie it bëggul Mali daal, parce que am na côté diggante frontière am ak Mali loo xam ne ay njëriñ yoo xam ne nii am na ko fa yoo xam ne nii bëggul Mali daal bay lijjanti jël loola. Waaw, parce que man gis naa ci ñu wax ne daanaka gaz bi Algérie di manqué yëpp, lu ci ëpp réserve bi mi ngi nekkee ci biir Mali. Te bu Mali commencé woon utiliser foofu moo gën a nekk, moo gën a wàcc, gaz bi yëpp foofu la jëm si. Parce que bu Mali commencé woon di utiliser gazam, gaz bi yëpp foofu la jëm si, parce que foofu moo gën a wàcc. Man loolu wax na ma ko, wax nañ ma ko, xaw ma nag ki ma ko wax teg na ko fu wér wala tegu ko fu wér. Waaw, xam nga Algérie du bëgg jàmm am fa. Waaw, bu dee Côte d'Ivoire moom France a koy ruux moom pour mu jaxaseel ko Mali. Waaw, loolu moom ku ne dégg na fi audio yi Alassane Ouattara doon wax bi ñuy door a gañe, bi ñuy door a nangu réew mi.
Asalaamaaleykum, ñu ngi ziar bu baax sëñ Youssou, ñu ngi ziar bu baax, waaye di ziare suñu Xaadim, ziare ñëpp, ziare sëñ Cheikh. Waaw, xam nga français yi ñoom li ñuy wax ni information yi ñuy def yëpp liñ ci jublu mooy ñoom li ñuy def loolu xeex la. Ñoom li ñuy def buñ sañoon Mali day tàkk. Te loolu defoon nañ ko Niger, ah Niger jamono kii bi France famille na ne français yi génn, ne européens yi ñëpp génn. Xam nga loolu yooyu yëpp France moom Macron mooy def yu mel façon yu mel noonu. Macron daal li mu yéene réew yi yàlla na këpp ci kawam. Waaw, li mu yéene Mali yàlla na këpp ci kawam rek. Macron baaxut, nit ku baax de. Yi muy def yëpp xambataal bi loo nga lay def, te li muy wax yëpp day fen, du ci dara nekku ci dëgg.
Aleykum wa rahmatulah. Seydina Yusuf alayhi salaam, ñoo ngi ziar. Ah, lu ëpp jàmm, alhamdulilah, taarikaal, ñoo ngi ziar yëpp. Sëñ Cheikh Mbacke, ñoom sëñ Babacar ak ñoom Moustapha sama waay borom xibaar yu neex yi, ñoo ngi ziar ñëpp. Maanaam gi ngay Yuusuf lii ne nañ ku nekk nay seetaan moromam rek, Yàlla seeda na ko. Dama la tubaab bi lu ñuy jaarale dëkk bi jaar bi taxaloo ak yow lañ koy jaarale, moo xam dañ koy yëg, moo xam yëguñu ko, te man jàpp naa dañ koy yëg. Maanaam suñ leen bàyyee nii booloowuñu.
Ba xam ni maanaam tubaab, xoolal Trump sax bu doon wàcc Mali wala muy wàcc Sénégal, bu indee almet, almet laax, paquet almet, nañu ubbi paquet almet xool lu nekk ci biir. Ñoom noonu la ñuy def, nañ leen def noonu. Seen avion yi tamit buñ si may benn autorisation muy wàcc suñu dëkk wala suñu àll. Bi ma ni la Baye Moussa Ka waxoon dañ sa àgg de, maam sëñ Bamba dem na, mu ne woy jot na kon, waaw nañ woy. Waaw, ka nga xamoon ne moom mun naa fekk nit ku jëm safara ba ñi safara la jëm, mu jël ko yóbbu ko àjjana ci yërmande Yàlla kat ak mbaaxam. Fi may nag Afrique bu ñu jàppalantewul, billahi tubaab la ñu bëgg si ñun muy saay-saay yi dinañu ko def. Lii mel ni dëkk buy taw taw ay moto.
Waaw sëñ mag, maa ngi lay ziar. Mama Fou Dio, Mama Fou, Mama Fou Diouf, maa ngi lay jaajëfal baax a baax. Ah, loolu kay moom man yow li nga wax ni moom laa yàgg di wax, te man nañ isolé benn réew ni yow moom bokkoo si kee daal mooy sunu problème. Mais ñoom seen lépp si tempo tempo lañ koy def, si ndànk-ndànk lañ koy def. Tey bu ñu jógee si Mali, si yeneen réew yi lañu bokk, la fa la ñu jëm. Ndaxte avant Mali di fippu nii, ñoom seen programme bokkoon na si ay 2030 et quelque lañ waxoon ni jihadistes yi dinañ dugg Sénégal, maanaam dinañ nangu Mali ba dugg Sénégal. Mais actuellement nii africain yu bëri loolu duñ si rendre compte. Africain yu bëri am na yoo xamante ni neexut a dégg, mais ala kulli haal loolu moo am, loolu moo am de. Li munition wu jihadistes yi jaarul fenn lu dul fi dëkk yi Mali frontière o. Bàyyuma Sénégal, bàyyuma Mali, bàyyuma Côte d'Ivoire, bàyyuma kenn. Waaw, ñooñu ñëpp ay pro français lañu. Waaw, kon nag Mali lii mu nekk ni pour mu génn si aussi, il fallait que ñi mu frontière oo jàppale ko. Mais Mali kese kese mënu si génn totalement, mënu si génn totalement. Waaw, ndaxte bu fekkee ni guerre pour mu gaaw a jeex, il fallait que dëkk yi frontière ak yow tëj seeni bunt. Mais bu dee Algérie, Algérie moom Touareg yi lay jàppale. Algérie Touareg yi lay jàppale, maanaam moom li Touareg yi, maanaam daal Algérie dafa mel ne comme si que comme Israël ni mu demee ak Palestine. Algérie noonu la formé benn arme boo xamante ni ñu naan ko Touareg yi, pour comme foofu dafa bare ressource, mu bëgg ko nangu boole ko ci réewam. Loolu kese la. Touareg yëpp moom moo leen finance. Ndaxte tey ba ndee bay signé accord de feu, cessez-le-feu, ban koy signé biir Algérie boobu lañ ko signé. Te comme nin ko xamee waxee que ni pétrole bari na, pétrole Algérie yu bëri ak gazu Algérie biir Mali boobu la doon kii, la doon jógee. Dëkk bi damay fàttali nu mu tudd, foofu la doon jógee. Ndaxte li koy firndeel rek mooy que ni, li koy firndeel mooy que ni drone Russie boobu nga xamante ni Russie jaayoon na ko Mali te ñoom ñu daaneel ko. Te booy xool Algérie, li tax mu noonu Russie léegi, loolu si la bokk. Li mu dooleel, li Russie dooleel Mali, bokk na si li tax sax moom mu reculer, bokkutul biir BRICS ak fànn yu bëre. Actuellement nii Russie ak Algérie dañu noonu, malgré que Algérie, Russie moo ko jaay ay munitions yu bëri. Boo gisee Russie li tax mu gën a jàppale Mali, mën naa wax ni France la bokk, mais aussi tamit Algérie si la bokk. Algérie si la bokk, ndaxte Algérie actuellement ni dafa nekk di xeex ak Russie su yu bëri, ndaxte guerru kii bi, guerru Syrie bi, Russie bu mu déplacé avion yi, xam nga Russie ñaari base la amoon foofu Syrie, mais dafa mujj bàyyi benn bi, jël benn féete be fi nekk côté géej gi, foofu lu féete boobu la Russie contrôlé actuellement nii. Mais avion mi.
Il faut ñu am place bu leen di ravitailler. Bi mu ko waxee Algérie, Algérie daf ko bañal ba avion yooyu France lañ mujj di kii, Espagne lañ mujj di ravitailler. Beneen problème bi tamit bokk na si général Haftar bi ko Russie jàppale mu def offensive bi ba gouvernement bi nar a daanu. Ñoom Algérie seen bopp dañ ni carrément bu fekkee ni général Haftar dafa nar a jël, dafa nar a daanu gouvernement wu Algérie bi, kii bi, Libye bi, ñoom Algérie dinañ wàcc militairement. Déjà foofu défier na fa Russie, défier na fa Russie, ndax ku nekk xam na ni comme ni nga ko waxee, moom général Haftar, Russie moom moo koy jàppale. Moo tax actuellement ni Russie mi ngi commencé di, ñoo ngi commencé di wax ni dàqunu neexoo ak Maroc. Maanaam loolu yëpp ñoo ngi koy def pour rien que pour naqaral waa Algérie, maanaam jàppale Maroc si Sahara occidental bi nga xamante bëgg na ko jël. Loolu yëpp li mu noonu ak Algérie moom moo ko waral. Loolu tax booy xool Algérie ni mu féete woon si côté Russie, wane boppam ak yëpp, ak ni mu daan yuuxoo si kaw ak yëpp, actuel léegi dafa wàññeeku, léegi dafa wàññeeku bu baax a baax. Moo tax daal instant yi Algérie dafa nekk réew moo xamante ni dafa wéet, ndaxte amul ak jàmm occidentaux yi, amul ak jàmm Russie. Même ñoom waa Algérie, comme ni nga ko waxee, drone Russie boobu ñoom ñu daaneel dafa doon wane ay information yu sensible. Looloo tax ñoom ñu njëkkante daaneel ko, looloo tax ñu daaneel ko. Mais militaire, mais force armée Touareg yi ñu si yu si bëree, Algérie moo leen di financé aussi tamit, ñu si bëri ay doomu algérien lan.
Waaw, sëñ bi, tur bi Mamadou Diouf la, Mamadou Diouf la, Mamadou Diouf la. Ah, man de loolu laa ci xam. Te it képp ko xool bagage ni muy doxee nii, ah, na liñ koy nett jànkati arab yi nettalee rek, nag bu ñuul ak bu weex bu xonq bi rek. Waaw, ku ko jàppee noonu nag moo am ku ko jàpp, ku mu neex na nga jàppee ko neen, maa rafet ci njort rek ba ngay gis dëgg gi rek, yàq ngi di ñëw. Waaye xam nga ni lii saa yi jëmul kër, te bu ñu bokkoon xeex ko ak kay yomba arrêté, ndax bu arme duggatul rek jeex na. Waaw, bu arme duggatul rek jeex na, mais fekk arme mu dugg moom, ah, du yomb, maanaam du yomb, du yomb ci Mali, du yomb feneen. Waaw, loolu nag ñoom ñoo si boole xeex si. Non, Algérie moom, man dëkk yooyu moom, man dëkk naar yi moom, franchement léeg-léeg man seen président, seen buur yi, man dañ may déranger quoi, ndax ñoom dañuy taxaw ne la ashadu an laa ilaaha illallaah lañ gëm, mais boo xoolee yi ñuy doxal ci suuf, yow moom da ngay gàtt, doo xam nooy wax. Waaw, doo bëgg a wax ne yéefar lañ, doo bëgg a wax ay naafeq lañ, tey doo xam lan lañ. Waaw, man moom loolu moo may jaaxal si ñoom quoi, wax dëgg fa Yàlla. Moom daal daanaka dafa mel sax bu la neexee rek ne leen ñoom daal ñooy iblis rek. Waaw, comme ni ko Moustapha di waxee naan waa Israël ñooy doomu iblis yi, waaye ñoom ñii ci njaboot gi lañ bokk, ci njabootu iblis yi lañ bokk de, Yàlla seede na ko. Waaw, booloo daal moo comme ay néegu doole lañ, nañ booloo ndax ñu mën a seeni noonu dara.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah, sëñ Youssouf, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di leen nuyu, mbaa yaa ngi ci jàmm. Waaw kay, information yi am na solo lool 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 lool. Wallaay man de affaire Mali bi xam naa ne daal kenn dong laa ci tuumaal ni ma ko tuumalee te du ma ci hésité, mooy Algérie. Man jàpp naa ne Algérie dong mooy xeex ak Mali. Algérie nag moom intérêt boppam la nekk, defut ko pour France. Moom xam naa ne moom France moom jaaroowuñ taal ci li ñu wane. Mauritanie nag moom mën na nekk point de charge, waaye Algérie ci boppam base arrière la ci gars yi. Ndax man gis naa média naar yi ñu si bëri li ñuy tiitare mooy Mali, Algérie jàngal na ko leçon diplomatie bi nga xamee ne Mali xeex na ak Algérie, Mali daanu na. Nii laa gis ñu koy titre, te loolu lu muy tegtale rek mooy Ñoom dafa mel ni daanu gi Mali daal daf leen neex. Naar yi daal, wallahi naar wax, waaye naar tubaab ko gën sax naar. Te ñun nag suñu problème mooy mënuñoo xamee naar ak jullit. Waaw, ñun foog nañ ne naar égal jullit, fekk naar égal lu kenn xam. Waaw, mais nag Yàlla baax na.
Waaw, sëñ Isma, maa ngi lay ziar. Pourtant Isma, Algérie ni mu si mënee taxaw ba guerre bi jeex, pour man Sénégal position bi mu si am, Algérie amul genn wàllam. Ndaxte benn Algérie kii Mali, mën nañ wax ni lu si ëpp si alimentation mag yu si bëre Sénégal gi lay jógee. Sénégal gi lay jógee, lu si bëre Sénégal lay jógee, jógewul Algérie. Te bu dee algérien, ñoom mën nañ wax ni Touareg yi parce que Mali làpp na leen ba nu daw dugg biir Algérie. Tanzawaten moo nekkoon seen base. Tanzawaten foofu yëpp la Mali da leen raafale ñu daw. Donc kon actuellement ni ñoom côté bi nu nekk mooy côté Kaay. Mën nañ wax ni diggante Sénégal la ak Mauritanie. Rebelle yi actuellement ni foofu lañ basé woo, jihadistes yi foofu lañ basé woo, mais basé tunu maanaam ñiy sonal dëgg-dëgg Mali foofu lañ basé woo, mais basé woo tunu côté Algérie. Attaque yi gars yi def muy attaque citerne pétrolier yëpp, côté yooyu la ñuy jógee, côté Kaay googu la ñuy jógee. Waaw, braquage yi fa lay amee, du côté yooyu lay amee. Pour wax la tey bu fekkoon ni Mali da, en tout cas daal dëgg la, risque la pour Sénégal, mais tamit est-ce que ñun mucc nañu? Loolu mooy laaj bi. Toog gi ñu toog croiser la bras ni dañuy bañ dugg ci risque, est-ce que dina tax nu mucc ëllëg? Est-ce que dana tax nu mucc? Ndaxte ñoom occidentaux yi, stratégie bi ñu jël pour coloniser Afrique, léegi dañ ko changer, beneen stratégie leen jël, mooy former ay bandits yoo xamante ni ñoo lay teg ay fitna pour di am li ñu bëgg ci sa biir réew. Léegi ñoom stratégie colonisation boobu la ñu jël actuellement. Moo tax seetaan bi ñuy seetaan, est-ce que dana tax nu mucc? Waaw, ndax mais Mali nag li tax ñu tekk bët mooy que ni Mali moo ëpp ressource Sénégal. Ñetti réew yi nga xamante ni gars yi nangu nan ko, militaires yi bokk nañ ci réew yi ëpp ressource ci Afrique. Même Nigéria noonu la bare ressource, moo tax ñu andil leen fa Boko Haram ak xaw ma Boko Haram, xaw ma Boko nun koy war a tuddee. Moo tax daal doy na waar quoi. Man li ma gën a métti mooy que ni dañuy jël tur boo xamante ni day soxe ko ci l'islam di si def affaire banditisme yoo xamante ni doo comprendre. Da ngay gis ko yow naka nga ni yow musulman nga, nga gis koo xamante ni gëm na Yàlla, nga wàññeeku di ko rey, rey boo xamante ni yoonam nekku si. Fekk village lëmm nga ñëw rey ñëpp ngir lan? Da ngay xeexal gouvernement bi wala ngir lan? Lëkkaloowul ak yow, ñoom lu seen yoon. Léegi loolu est-ce que diine la? Doy na waar quoi. En tout cas daal ñun Afrique kenn muccul, kenn muccul. Ay jamono ñoom dañu ëppoon doole ba coloniser nu par force. Actuellement ni yeneen stratégie, beneen stratégie lañ jël pour coloniser Afrique. Teg la fitna boo xamante ne ni par force da ngay lëkkaloo ak ñoom. Ndax da ngay xool Tchad ay jamono noonu la demee woon. Bi nu fa jàppee Tchad, bi nu fa jàppee ay doomu français yoo xamante ni dañu jëloon ay xale pour yóbbu leen. Biñ leen arrêté, oui ça va, biñ leen arrêté lan lañ wax gouvernement Tchad? May nañ leen quelques jours pour ngeen bàyyi leen. Bu ngeen leen bàyyi, lu ngeen gis ñun la. Teguñu si quelques jours ay terroristes dugg fa def seen offensive ba jege capitale bi. France léegi ñee bi nu waxtaanee France ni léegi kon dinañ bàyyi France yi ñu jàppoon, dinañ leen bàyyi. Ñu commencé waat ñu France aywa ñëw, France ñëw na, repoussé na, delloo na ginnaaw terroriste yi si lu gaaw, si lu yomb. Moo tax ay terroristes yi yëpp ay bandi la ni yoo xamante ni occidentaux yi ñoo leen formé, ñoom lañuy liggéeyal. Moo tax toog yem sa coin gaw ma di nga mucc de.
Youssou, li ngay wax ni yëpp gaa yi xam nañ moom kay, da nga doon xam lan la rek. Moom ku sa bët ñëw, ku sa bis ñëwagul rek, jàppale sa bis a ngi ñëw rek. Waaw, ku liiwagul, xam nga maanaam xel moom bu fekkee li teew kese la mën a xalaat ak li passé, ah kooku moom su boobaa moom dafa war a dem toog. Nit da nga war a xalaat après lu ñëwagul. Tubaab moom li nga wax nii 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 si cour loolu lu maanaam ak fi mu ne système agressif lañ bëgg a kii maanaam coloniser fi ma nii Afrique. Képp ku toog di seetaan bu tey, imagine yow tey bu fekkee yow bandi salte yi suñu jëloon ba neutraliser capitalu Mali bare ba toog fa commencé di gouverner. Imagine ñi bu fekkee léegi état bandi yi mel ni France dina mën a jëf direct wàcc Mali léegi, comme ànd naa ñoom di leen jox ay armes ku fu day gën a da gën a yombal liggéey bi pour dëkk bu beneen dëkk bu ñu bëgg a dugg. Wóor na Yàlla dañuy gën a yombal dëkk bi. Moo ne dëkk yi am bandi salte, bandi salte yi la ñu war a rey. Bandi salte yi saa yi dañu war a éliminer barki Seexu Xaadim, te éliminer yomb na bu ñu booloo, mais nag suñu séparé moom jafe na. Waaw, mais bu ñu boolee doon benn, def leen lu bon yomb na.
Mais man lii maanaam boo gisee ma wax ci Arabie Saoudite bi naar yi, mooy tey ñi nga xam ne ñoom ñooy wër ci ñoom ji terroriste yi di tuddee baat bi l'islam, la ñuy mbubboo ci l'islam, la ñuy xaqiiqa ba ñu wax ne moom lañ gëm. Boo seetee am nañu ko gëm ne ci suñu réew mi, te ñoom ñëpp boo seetee Arabie Saoudite lañ jàngee. Moo lay xamal ne dañ cee collaborer ak naar yi, te ñi ko gëm nekk ci suñu réew mi la ñuy wax moo lay xamal ne bu ñu amoon fit ba ñee am, danañ def la ñee doon def fii. Xëy na dëkk yi duñ benn, askan yi duñ benn, loolu dong moo leen mayagul fit, moo leen mayagul doole. Mais dañ koy jaaree ci wàllu diina. Ay ñoom xam nga yaa ngi wax léegi dañuy dugg ci dëkk di rey nit, ñoom jàpp ñu ne ñi ñuy rey noonu ay nit lañ, comme ni israéliens yi di jàppee palestiniens yi ay mala, nga xam ne ñoom jàpp nañ ne rey leen comme yow mu melentaan wala mbot dugg seen néeg rek nga posone ko mu dee. Ñoom nun lañ leen jàppee nit ñi. Ñoom jàpp nañ ñoom seen gëm-gëm bu mooy gëm-gëm bu baax, te seen gëm-gëm ak gëm-gëmu Israël amul benn wute, yëpp franc-maçon mooy base. Ñu taxal ko l'islam nag, maquillé ko l'islam, naa ni Yàlla Yàlla, yonent yonent, te li ñuy wax dara lañ ci gëmul. Ñoom li ñuy wax ne kuñ mës a gis ci àddina muy doxalee nii, xanaa kay ku doon attaqué ay nit di xeex ak ñoom, ñooñu dañuy nekk ñoo xam ne duñ tudd baatu seede bi, donte ñoom sax ñun suñ tudd baatu seede jàppeewuñ ko jullit, maanaam ñoom jàppeewuñ ñu ay jullit. Ñi ñuy rey nii ci dëkk yi jàppeewuñ leen ay jullit de, ñoom ay yéefar lañ leen jàppee. Mais sax bu fekkoon yow jàppee nga ne ñàkkaa jullit, le fait que nga dégg ci ñoom ab kalimatu saada, léegi bàyyi leen fa nga dem xeex ak koo xam ne déggoo ci moom kalimatu saada. Mais duñu ko def. Lii mooy dëggal li nga wax léegi rek, ak li nga xam ne affaire trafic xale yooyu noonu ñu jàppoon Tchad. Wax nga dëgg, foofu la France mu jëg moom. Loolu kay moo lay wan ne la France moom lépp moo na ci ginnaaw. Te pourtant lii déggoon naa ca Baye Cheikh Gaye Gandigal waxoon ko ca bu yàgg ba, mooy jamono ba ñuy xeex 2021 di taal Auchan ye kii, da doon wax ne terroriste yi xaju France lañ. Waxtu woo xamee ne yéen a ngi laal alali France, bu ngeen moytu tout moment rek mën nañ leen a songu, ndax ñoom xaji France lañ. Nit nag ku am ab xaj nag, boo gisee ku nar a la yàqal, xaj ba moo lay attaqué. Wallahi Yàlla nañu Yàlla musal ci pexe France. Waaye lii Afrique rek nga koy gis. Waaw, nit ñi ne ci jàmm, ñu fexe ba former ay nit. Li ci gën a yées mooy ñu tuddee ko l'islam. Yàlla baax na.
Ñii kay ay groupe bandi, ay groupe bandi lan yu formé wu rek, groupe bandi formé wu, organisé wu képp la weesuwul leneen. Dañu koy lislaam leen yab ba moom maam bal bi sax boo tiree ni la Allah akbar. Dem na France 24 ñu ne am na ko xëy daal attentat boo am France, waaye ñoom jàpp ne du jullit ndax xaw ma sax nan la tudd, waaye maanaam daal wax na Allah akbar. Mali gii am nay xale yu jigéen yu ndaw yoo xam ne 9 ans ñu takkaleen ay boobu ñu dugg ci biir juma kalaate fa rey fay ñun ñu jullit. Xanaa loolu moom diine islam concerné wul lool. Ah.
Day na waar trop, ay bandi yi dajaloo kese la, mais nekkuñ ci diine, ci caaxaan dong la nekk.
Murit bu baax bi ñoo ngi ziar ba def tawfeex, alhamdulilah. Ñi nekk Sénégal da dañuy li ñoom ku ci dugg dañ leen ne demal demal jàng karaté. Boo ci xale boo ci gis mu dugg ci, bu duggee tey suba, bu cëkkalee tey suba bu sol koppate, ginnaaw suba day dem saal jàng ji. Nee naa la jihaad dina am ji, dañ leen koy gëmloo de. Man de ba ma koy xam ay année booy ay année quatre, ay année ay 97, ay 88, booy yi ma xamoon ñu nekk ci ñenn ñi nekk samay morom, ñenn ñi maa leen mag, ñoom ñëpp dañ doon waxee loolu, ku ci dugg da ngay dem jihaad. Mais Yàlla dogal na ñu si baari xam nañ ni du dund ñu génn. Waaw, am naa si booy yoo xam ne saa yi buñ tax ba yow nan ngay jàngee tubaab tey suba, ginnaaw suba nga nekk nga nekk wahabis, ah suba nga taxaw mel ni yeneen bi Yàlla yónni di waaraate. Saa waay nit ñi xale xam nga rek yenn xale yu wooyee di wër leen ñu taxaw mel ni ay yenente, waaye fa ñu mujjee baaxul de, génn nañ ci de, nekk ay boy disco di fecc ak du kenn xamul rek. Yàlla seeda na ko moom kay saay suñu Sénégal googu ñoo ngi koy seetaan.
Waa ji ziar naa la. Maam li nga ni pourtant lu kii la, mais réalité la. Sama benn waaye dafa mos a nettali ni ma Dakar de soir man dama fa gis ay daara yoo xamante ni karaté rek la ñuy jàng, boo gis seen ab karaté kaal am ma gis benn daara boo xamante ni maanaam dañ ni képp ku fay ñëw te mënoo def karaté doo fa jànge. Bu fekkee say waajur bëgguñu ko moom nga bàyyi leen seen daara. Waaw, xëy moom far force la moom jàng karaté moom far force la, boo ko mënut doo fa jànge. Mais nag lii de moom leneen la, ndax moom yow kii alxuraan ko yëg moom lay jàng si nga ne boo jàngut karaté doo fi jàng. Daara ji am na, lii nii daara ji mel noonu am na. Waaw, ñoom jàpp nañ seen lépp histoire la, rey jàpp ni rey ci erreur, ku amal joyante nga génn ci islam, te seen njàng deuxièmement du àgg fa mu war a àgg, day na waar daal.
Sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Wallahi wallahi laa wax, ñooñu luy yàqu ci àddina ci seen loxo la nekk. Maanaam ay seet yahud rek laa leen mën a jàppee, waaye gëm-gëm yahud rek. Kees ji xeet ci àddina mooy yahud, te ñoom ak yahud yi benn lañ rek, dañoo ñuul dong. Seen gëm-gëm yooyu ñu jël ñëw tuddee ko lislaam, dara ni yahud di xalaatee noonu la ñuy xalaatee. Yahud gis-gis yi ñu am, gëm-gëm yi ñu am, noonu lañ transformé ci biir lislaam di ko xalaatee. Rey nit rek, ngisi ngisi ñu ne la doo bokkoo ci lii rey, ngisi ngisi rek ñu rey. Loolu mooy dëgg. Xam nga gis nañ réew mu ne ak nañ fay xeexee, réew mu ne ak nañ fay xeexee. Waaw, Sénégal li muy subir nii amul différence ak terrorisme, benn la rek. Ndax nit ñee di attaqué ñee da leen terroriser ba yëngal seen dund ci jàmm, ñii noonu la ñuy attaqué suñu jàmm ji ñu am ci pas-pas, di attaqué ba mënuñu ne ci jàmm. Waaye nag yal na Yàlla musal ñu ci seeni pexe yu salte yi, te lépp luñ pexe ci ay yal na këpp seen kaw te yem ca ñoom ak seen njaboot.
Man loolu du ma ne nee nañ dama naan maane man laa maane ñoom ci boppam booy yi ma bokkaloon koñ ak ña nga xam ne maa ngi ñoom moo ñoo maase, ñoom ci boppam ñoo ko wax ni jihaad dina am ci Sénégal, ñoom seen bopp ñoo ko wax. Waaw, gis nga booyee ba ñu kiiyee am na ci benn booy daal dugg ci après ay 6 mois, benn booy waaye dem saa waay ànd ak ay booy yu réew dem fekk ay bàmmeelu baayam bu gaañu woon, saa waay ñu tojate ko maasaale ko. Waaye ba mu ñëwee seen kër seet seet daa mag yu mel ni man dañ koo wal barki rasulaay, feebar na ay weer, dañ koo dóor ba muy mel ne kuy waaj a dee. Caaxaan ñu de ñoom loolu noonu. C'est que nag damay dégg naan Sénégal am na ay renseignement, mais seen renseignement des na si ñoom de. Waaw. Amin yaa rabbal amin amin, loolu de moo jar a ñaan. Waaw, ñoom caaxaan ñu de, ñoo ngi ci. Waaw, ñoo ngi ci de, ñoo ngi seen i pexe ki def lépp. Man damaa xamul man yow bu fekkoon sax yow ñi ngi ñëw jàppee woo leen ay jullit, da nga leen gis ñu teg ay bant di ko jaamu, wala ñoom ñëpp nga gis benn bu fekkee tariixa la nga gis seefu tariixa bi bind ni ma may Yàlla, wala nga dégg ñu naan sama ñëpp naan tariixa bi, ñu ëpp tariixa bi naan maanaam suñu sëriñ mooy Yàlla sax, man mun naa ngi jàpp na ngi bàmmeel, wala nga gis nit ku tim bàmmeel sujjóot Maanaam di wax yow borom bàmmeel bi dimbali ma, xettali ma sax yow. Mais yow saa way yow yooyu dara amu ci. Say kàcc nga jël rek li Seex Baay naan pour nga nekk wahaabi yi pour da ngay mën a kàcc. Say kàcc ngay jël, ay jaarkat xërëm lañu, dañuy jaamu seen sëriñ, lépp nekk ay fen ba mu attan la yow nga am xolu rey leen ak pexe. Ah, di jël nit ku la deful dara nga koy ngay yàq deram, di xas ku gor ak lislaam bañee xas gor. Non, man ñii buñ jugul si ñoom